Réellement dañ ciy xaar liñ ci doon wax moom mooy découvrir kan moom moo nekk ci ginnaaw dépense yi, ou est-ce que réellement dañuy confirmer les dires de Ousmane Sonko?
Man moom, Fatima, du ma si yàgg. Man Bamba, baatu rapport ak waa Pastef, man bu yàggee léegi dama dootuma si waxate, dama si noppi, parce que ak Pastef benn rapport du leer. Man samay wax day leer nañ nga koy dégg. Ak Pastef benn rapport musu fee leer. Dinañ la wax waxi rapport, rapport ngay dégg rapport ba ñu ñëwee ba ni ñuy demee di nga dégg rapport mille et un rapport, mais benn rapport du leer. Rapport bi nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang si IGF, ba léegi kenn xamagul fan lay mujjee. Rapport li nga xamante ne mooy Cour des comptes.
Rapport des finances trimestriel bi ak yëlee. Nañ xaar lële, nañ xaar IGE.
Man Man maa du ma wax rapport, rapport. Yow Waxoon wala?
wala yu mel noonu. IGF.
Yow waxoon wala?
Non, nañ xaar IGF ak IGE ci yële.
Man maa Man maa xaar rapport.
Mais bii rapport des finances trimestriel, dépense bi, xaalis bi ñu leb, xaalis bi ñu dugal ci dëkk bi, naka lañ ko dépensé, fan la jaar, parce que rapport yële ak yii am na différence.
Man Mais xaalis bi léegi.
Xam nga Rapport d'exécution
Rapport d'exécution.
Mais yow Yow loolu waxoon léegi.
trimestriel. Donc fi mu toll nii, non, juste pour rek jàppale la rek.
Ah, loo ko waxoon.
Dañoo bokk li ñu wax, mais man li tax ma ni li may xaar mooy c'est pour appuyer Ousmane Sonko ou pour.
Léegi nag rapport yow yaa koy xaar, mais man Bamba damaa bëggoon a pare rek jox Fatima. Man dama xaar rapport, yow yaay xaar rapport. Man ne man ak Pastef.
Bougane koy xaar de.
Man xaaruma rapport.
Ministre de la jeunesse, comment encore?
Kader, s'il te plaît, bàyyi ko mu terminer waay.
Pape Malick.
Parce que di nga xaar rapport ba bi jaaw ak waa Pastef, parce que rapport yi fi jot a jàll, Cheikh Tidiane, te ñëwagul dafa bari. Dama ne la ak Pastef man maa bàyyi di xaar rapport. Parce que dañoo waxoon ne rapport li nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang, rapport bi nga xamante ne moom la ñu waxoon si Prodac ba ak IGF, gisugoo ko. Rapport bi nga xamante ne moom mooy la Cour des comptes bi ñu waxoon si chiffre, rapport de la Cour des comptes sur les chiffres maquillés, ba léegi li nga xamante ne mooy FMI mi ngi xaar li nga xam mooy la preuve de ces faits. Li nga xamante mooy rapport bi trimestre bi, ba léegi gisaguñu ak rapport ba ñu tudd rapport ak Pastef maa si ba ñu tudd wax, waxutuma waxi rapport ak Pastef.
Jërëjëf Abou Diallo.
Non, man c'est que premier ministre bi muy jël kii bi le 23 juin bi, dafa am lu ma ci bari lu ma ci kii, ma ne waaw, si ministre moom xam, est-ce que xam na le 23 juin? Le 20 le waaw, 14 ans ma bokk nag militant 23 juin am COS M23, parce que M23 bi mu échecgé après Ablaye Wade, ñun COS M23 avec Abdourahmane Sow, loolu laa porté, loolu mu bàyyiloo politique dem ci migré wu ci société civile. Kii c'est un témoin, on a confondé ensemble le COS M23. Te lan moo ko indi woon mooy M23 ñi ko porté woon tey dañu jaay presque M23. C'est l'occasion de rendre un grand hommage à Ablaye Wade. Aujourd'hui gis naa nag ay organisation, ay structures yu tëju ci ay salle di ko fete, dañuy caaxaan rek. Benn ñaar ñoo amoon victoire le 23 juin, mooy le peuple ak Ablaye Wade. Le président Ablaye Wade moom mooy le vainqueur, parce que moo jël loi, ñoom Doudou Wade dem amandé ko xawma ñaata ci biir, ci waxtaan, ci discussion, mu autoriser manifestation moom Ablaye Wade buntu Assemblée nationale, ne na camp bi taxaw nii, waa partisan du non, waa partisan oui taxawee nii, ngeen manifester, ñi d'accordul manifester, ñi d'accord manifester biir Assemblée nationale, toog déglu peuple am. Président Doudou Wade di ko rendre compte ba ngoon mu jëlam ne retirer leen ma loi bi. Cheikh Tidiane ci retirer loi bi. Kooku mooy démocrate. 23 juin su amee, peuple bi d'abord, ndax peuple boobu moo génnoon ne d'accorduma quart bloquant, mais Ablaye Wade am élégance retiré, mais autorisé aussi manifestation ci jour boobu, te xamoon ni 25% ko arrangé. Sondage yi wanoon ne ko ni 35% ngay am. Kon benn fi ñu dugaloon seen loxo ci M23 bi nag, porté ko, dugal ñu ci, nax ñu ba tax ñun COS M23 ñu ñëwaat. Aujourd'hui, combien de fois la ñu tripatouiller constitution? Ñi fi toog tey, li ñuy wax ak li ñu def ak ñi leen accompagner, ñoom Alioune Tine, ñoom Seydi Gassama, ña ca nekkoon, ñooñu ñoo xeex Ablaye Wade ba mu jóge fii. Dëkk yi mere woon Ablaye Wade jaar ci ginnaaw gars yi di dugal ak di def ay moyens, tey dëkk yooyu tey ñoo taxawaat accompagner Macky Sall ba mu jóge fi bi ñu meree. Waaye léegi Ablaye Wade bu dee dañ koo tooñ ci M23, ñu génn coow loolu topp ñu ba 17 morts am ci. Te bi ñu demee élection, peuple bi gagné na, jëlee na fi Ablaye Wade, 17 morts am ci. Constitution bi ñëwoon nañ ko verrouillé, bu ko kenn laalati. Constitution ñaata yoon lañ ko laalaat? Ñaata yoon lañ ko laalaat ba Conseil constitutionnel di ci waxaat? Ku ci ñëw laalaat na ci. Kon ñi dekkoon ci M23 dañoo war a raser mur. Soo amee ku ñuy félicité, xanaa Maître El Hadj Diouf ma nekkoon ci biir majorité bi, ci biir xeex ko fa mook Wakili. Su dee ñoom ñi ne woon à l'interne ci député du peuple, ñooñu ñoo ko war a xeex.
Guy Marius Sagna boobu tey di wax Assemblée nationale, di yuuxoog di jëb di nangam nangam. Dama ni ñooñu tey la El Hadj Diouf defoon ci biir Assemblée nationale, ñoom defuñu ko, parce que bi ñuy dindi Barthélémy Dias mais député ci reñ bii, Guy Marius lu mu wax, Guy Marius Sagna lu mu wax ci Cour suprême bi ñuy xaar ba léegi? Recours Aïssatou Diop Fall génn na, waaye recours Barthélémy Dias fu mu toll te moo jiitu woon te dégg ko te ñu dindi meereem te peuple fal ko. Dëkk boo xam ne Wade dañ ne ko doo laal peuple bi, doo indi tikk Wade, Barthélémy Dias ñu dindi lu ko peuple fal. Waa groupe bi fete nii M23 fan lañ nekk? Ndax yëg nañ problème Barthélémy Dias bi? Ndax yëg nañ ne Cour suprême la ñuy déglu? Te ci diggante bi ñaata délibéré ñoo génn te bosu Barth moo jiitu woon, que ñu ngi taxawal Barth téye ko, alors que benn nit simple nit moo génn ne na ko fa jëlee. Waaye ñooñu di fete M23 fu ñu nekk? Fan la ñu nekk? Tey am na si ñu ma gis ñu naan ñooy thématique yi ñooy dem, ñooñu xam nga lu leen war? Bind ci livre Ablaye Wade jéggalu ko, parce que ñi utiliser turu M23 foowee ko, génnee peuple bi, saraxe peuple, te benn vainqueur moo ci amoon, mooy Ablaye Wade. Rapport nag li ñuy xaar mooy ñaari booy yi ñu ngi leen di xaar, booy yu xew yi, Pape Malick Ndour ak Hamidou Anne. Man moo tax sama wax du ci bari, parce que ñaari booy yooyu bi ñu xewee ba léegi, seen mag buggaan nekk ci wet bi. Le débat économique est là, le débat économique ñëwaat na de, moo fi nekk di wax. Guy Marius nag li nga wax moo ci nekk. Xam nga lu mu xam? Trouble fait, populisme. Summi na yére, summi na dàll, summi na lépp, daanu na, bërëmu na, def na lu ne ba Barthélemy jël ko jox ko liggéey. Demal liggéey nga bañ. Kuñ ne demal liggéey nga bañ, Barthélemy ñëw jox la liggéey. Kooku du ñëw di waxaate ñi ci ay transparence ak yooyu. Te loi yu fi jaar yëpp, loi interprétative yi fi jaar yëpp, su dee da nga am problème ak El Malick Ndiaye, nga réglé ko yaak El Malick Ndiaye, ndax El Malick Ndiaye moom lu mu def da koy assumer, parce que xam na ne am na yoon bu mu tracé ak fu mu jëm. Sama sëriñ boobu moom doful, parce que ma ngi teg cabinet am di teg, parce que jeune la. Bu ñëwee yeew gis ñu faqasalu ci ñaari jeune premier ministre, moom ñu teg ko assemblée dindi ko mita, doful, day politique. Moo tax mu teg genre cabinet boo xam ne 2029 ku yëngu mu yëngu.
Très bien, très bien.
Kon Guy Marius bu sonal ci, mais rapport bi maa ngi ciy xaar Hamidou Anne, Bougane Gueye Dany ak Pape Malick Ndour ak Thierno Alassane Sall, parce que débat économique bi taxaw na de.
Rapport bi
Débat économique bi taxaw na de. Rapport exécutif bi ñu ngi leen ci xaar. Bu ngeen génnee rek, bu ñu kii perturbé, parce que Guy c'est un perturbateur, ma nga CEDEAO di fayeeku, jëndal ngeen ko oto, dajale na nangam nangam.
la CEDEAO avec le président de la République bi nga xamante ne waroon na jël poste bi.
Ñun ñoom lu ñuy doyee CEDEAO? Ñoom ñoo ne woon CEDEAO syndicat la. Ñi fi toog ñii ñoo ne woon CEDEAO syndicat des peuples la. Ñoom ñu AES ñooy seen i xarit. Bu ñu leen ko waroon jox sax dañ par honneur dañoo war a delloo. Lu ñuy doyee CEDEAO ba lu ci débat? Ñoom ñoo ne woon AES, ñoo ne woon CEDEAO baaxul, CEDEAO des peuples, CEDEAO nangam nangam. Lu ñuy doyee CEDEAO institution?
Mais c'est ça.
Bu ñu leen ko waree jox sax, ba ma leen gisee ñu yoqamtil, dama ne mais ñii xam nu mu demee nii, wala damaa réer, wala ci weekend bi suma nganale yi moo jàpp kii woon ba taluma gaay.
Mais Abou, soo ma ko
Ñoom bu ñu leen ko joxoon sax dañ ko waroon delloo.
Mais Abou, soo ma ko bay seetlu woon yéen ñett yoo xamante ne man ñett yoo xamante ne ma ne ñett yoo xamante ne ak Pastef ba ñeent, est-ce que war nañ ko toog di ko débat bi fii tey Sénégal gii nii ak waa Pastef?
Campagne naan Bassirou
Pastef war naa toog ñuy débat ak waa li nga xamante ne mooy CEDEAO.
Mais tout de rôle la en fait.
Pastef war naa toog ñuy débat li nga xamante ne mooy FMI. Pastef war naa toog ñuy débat li nga xamante ne mooy caisse noire. Pastef war naa mën a toog ñu mën a débat ci homosexualité. C'est-à-dire CEDEAO bi ngay laajte, bu ma toogee ba déglu ñu naan ay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na war na mën a jël CEDEAO ak li nga xamante ne mooy lépp lu ñu wax ci CEDEAO, Ousmane Sonko ba muy opposé wu, lépp lu mu wax ci CEDEAO. Et puis encore une fois, waa CEDEAO dañuy déglu ba ngay opposé wu. Am na sax loo xamante ne mën nañu comprendre que da nga doon opposé wu, ñu toléré, mais ba nga ñëwee ba nekk li nga xamante ne mooy au pouvoir, am na wax yoo xam ne boo ko waxee mais dañ lay déglu. Dem leen ngeen xool li nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ba mu demee Burkina Faso, mais discours ba mu tenir, mais mënoo xam ba xam Sénégal gi fi ñu toll nii, Sénégal ndax day dem ak waa CEDEAO wala Sénégal day dem ak waa AES.
Très bien, très bien, c'est important.
C'est-à-dire nee na C'est à plein.
Bamba, merci.